Aussi suñu mbokk étudiants yi, am nañu yéene joxe ay bourse xale yi bëgg a def jàng formation, ndax dañuy am suñuy rak yu am bac bëgg a def formation, seeni waajur amuñu ay moyens yu ñu fayee formation boobu. Bari na ci dëkk ñi seeni waajur am moyens yu formation, ñoom ñu dem inscrire ci école privée fay formation. Ñi nga xamante ni amuñu ay moyens, ñenn ñi dinañ dem Dakar wala Ziguinchor wala Saint-Louis cartouché, seen jàng yàqu, amuñu fa diplôme, ñu bëgg a def formation mais amuñu moyens yu ñuy def formation. Am nañu yéene mairie Thiès di joxe ay bourse xale yi ñu mën a jàng formation. Ñi ngi ci waxtaan, répertorier école yi nekk Thiès ba pare crédible. C'est pas d'avoir une école, mais c'est crédible, joxe des diplômes yoo xamante ni reconnu, ñu fexe am ay partenariat yoo xamante ni dinañu mën a permettre ñiy joxe ay bourse. Tant de bourse lay doon ak yëggaguñu fa, mais dinañu am bourse, bureau des bourses à Thiès. Ni mairie Dakar di joxe ay doomu Dakar ay bourse, mairie Thiès jéem a joxe ay bourse. Bu doon te 100 bourse laat, ñu xam ne ren moom la ñu man, déwén ñu am yéene joxe 1000, ginnaaw déwén ñu am yéene di joxe bay joxe ay 2000, ay 3000 bourses, parce que jàpp naa ni ci suñu responsabilité loolu, ci formation boobu suñu engagement la ca bëgg naa bu baax a baax mu feeñ bu baax a baax ci budget bi, boole yenn problème yi nga xamante ni étudiants yi am nañ ko à gauche ak à droite, toujours logement bi yooyu, mais loolu beneen dinañ ci ñëwaat aussi.